Asalaamaaleykum mbokk yi, kon teel a talaata 25 ci weeru koor ci atum 1441 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru mai ci atum 2020. 25 nag bokkul ci lim yu fatt yi, kon bis bu rafet la. Manees na caa takk ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala watu ca wala daloo ca wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub talaata bi, liñ ciy tere tere watandiku mooy ku ca daloo wala ku ca ñaw wala ku ca ñawlu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale, kon Yàlla nag ma jéggal. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Xadiisu bis bi jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Umar, Yàlla na ko suñ boroom doolee gërëm, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne na ngeen sàkku ci fukki fan yu mujj yi, fukki fan yu mujj yi na ngeen ci sàkku Laylatul Qadr. Bu fekkee nag da ngeen cee doyadi wala da ngeen cee lottu ba mënu leen a màng fukki fan yi mujj yépp di dundal guddi ya, kon na ngeen notal juróom-ñaari fan yu mujj ya. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5 yu tegal 30 raf. Tisbaar 13 waxtu yu tegal 30 simili yu tegal 30 raf. Tàkkusaan 16 waxtu yu tegal 30 simili yu tegal 30 raf. Timis 19 waxtu yu tegal 20 simili ak 9. Gee 20 waxtu yu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 40 simili yu tegal 30 raf. Di so 19 waxtu yu tegal 20 simili ak 4. Waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 5 waxtu lay tegal 17 simili. Waxtu dog wi 19 waxtu yu tegal 20 simili ak 8. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.